Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jaajëf waay.
Ci wàccaay.
Waaw, ñoo ngi waaj bu baax.
Luñ mën a xaar?
Bon, tey dañuy ñëw rek si dal ak tey, respect, def comme nañ daan def, comme dab bëre daan.
Mais adversaire bi ak yi ngeen daan am, am na différence?
Bon, mën nañu am na différence, mën nañu amul différence, parce que ñoom ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ. Mais daal, en tout cas, am nañ yaakaar ni fu ñu doon jaar rek la ñuy jaar.
Ngeen di dajal tey, saa bu ñuy lim ñi dàq bëre Sénégal, bu nekkul P dina nekk deuxième wala mu nekk P.
Dëgg la, boobu dafa fekk booy ñëwaguñu. Boobu dafa fekk ñoom Sa Thiès ñëwaguñu. Mais ñoom Sa Thiès bi xasee ba nekk cour des grands, dootuñu leen dégg ci, incha Allah. Lu leer laa lay wax.
Mën nañoo xaar ñoom ñaar xeex wala runkum daje?
Non, bon, lépp mën na si am parce que lamb la, sport de combat. Donc mën nañ xeex, mën nañ daje, mais en tout cas daal, lu ma leer ba leer mooy, incha Allah rek, bu ñu dajee dañ xam ne xale doole xale ak doole mag bokkul.
Mais gars yu bëri dañoo seetlu ni Sa Thiès dafa yokk poids, te bëri Eumeu Sène, ku ko xam-xam ni curux curux la, yokk poids boobu.
Mooy yokk poids bi, gars yi, je pense que si image bi la, mais boo ko gisee face à face di nga xam ne yokkul poids. Image bi moom, bu ko xool vidéo yi, di nga yaakaar dafa am poids, mais attan na boppam. Même bu yokkee poids, attan na boppam quoi. Il est athlète quoi, du mbër boo xamante ni day jël loo xamante ni bokkul ci moom. Lépp lu mu nekk ci yaramam moo ko moom. Donc ça veut dire que moom Eumeu Sène na moytu, bu ñu jàppantee dina ko manœuvrer de. Dina ko.
Mais ku ne xam nañ tey Balla Gaye ci la war a jàkkaarloog adversaire am Tapha Tine. Tey côté boobu tam yaakaar naa ñaari xew-xew ngeen am, lan mën a xaar foofu? Parce que Tapha Tine mi ma gis ah.
Non, Tapha Tine moom, wax dëgg Yàlla, fu ñu jaaroon la ñuy jaar quoi. Tapha Tine wax jee fi nekk rek, mais bu jàkkaarloog Balla Gaye, xool leen li ma leen wax baax, du siggi xool ko ci bët. Lamb du ay sport ay am doole ak yooyu, bëre ak ngande bokkul. Ci biir géew gi bandi moo fa nekk ak mën a bëre ak bandi géew. Tapha Balla Gaye?
Noo gisee
Non, Balla, macha Allah, magnifique, macha Allah, Balla ba woon moo ñëwaat. Jaajëf.
Ziar naa la.
Kilifa gi, ñu ngi delloo ziar.
Lamb sama waa ji.
Waa, gis nga, xam dëgg la, kenn du yow, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñoo bokk aar bi.
Waaw, tey luñ mën a xaar?
Waaw, tey lu ñu mën a xaar, yaakaar naa ni amateurs yi dañuy bég, ndax dañoo jël ñaari technicien de l'arène boole leen. Soo xoolee lamb yi gën a gaaw Sénégal, Sa Thiès moo ko bëre. Lamb yi gën a të Sénégal, Eumeu Sène moo ko bëre. Seetaan nañu keroog digganteem ak Balla Gaye numéro 2, 8 février 2009, 28 février 2011 mook Lac de Guiers numéro 2, 31 juillet 2012 mook Gris Bordeaux. Sa Thiès, 5 avril 2015 mook Reug Reug. Digganteem ak Boy Niang seetaan nañ ko 5 avril 2015 mook Lac Rose. Keroog gis nañu mook Reug Reug, ñu nekk ñaari bërekat. Te yaakaar naa ne fête des amateurs la, man loolu laa gëm, ndax lu ñuy wër ñoom ñaar dinañu ko woon, ndax ay bërekat la ñu boole.
Mais li nga lim léegi ci Eumeu Sène, tey Eumeu Sène Sa Thiès, bëre bi lan lañ war a bëre ñoom ñaar? Sa Thiès lan la war a bëre ak Eumeu Sène?
Waaw, li may wax toujours rek, Sa Thiès tey lu mu war a indil Eumeu Sène mooy waru ko daanee ci lu dul force, ndax ñoom ñaar ay ñaari bërekat lañu. Bu fekkente ni dañoo dugg ci cadre bëre, yaa ngi comprendre wax ji, mën bëre am na, mais mën bëre ba ñëpp nangul la ko moo jafe, te seen ndaanaan ñoom ñaar ñëpp leen ko nangul. Boo duggee cadre bëre, damay jox Eumeu 50, jox Sa 50, waaye lamb ji mën na nekk 50 60 ci ay conditions. Sa Thiès ñëw bëree force, xale bii bëre ak mag, force la koy daanee. Na mus na Bombardier defoon Tafa Gueye ba mu ca tolloo 7 mars 97 la Mohamed Ndao Tyson defoon Moustapha Gueye. Waaw, tey bu Sa Thiès moom loolu la ñuy xaar ci moom. Waaw, te bu dee doole, macha Allah, indi na ko. Waaw, bu dee puissant indi na ko. Waaw, bu dee confiance tamit gis nañ ko, pare na. Waaw, lu ñuy ñaan dañ ñaan Yàlla àggali ko.
Mais lim daan may adversaire am Est-ce que tey bu ko mayee Eumeu Sène du am lu ko bett? Parce que nee nañ Sa Thiès balaay daan def erreur.
Waaw, wax naa ko benn yoon, mag du fot ñaari yoon. War na may ku ne ba mu des Eumeu Sène, ndax ku muy bëreel du ni laar. Ñoom ñaar dañoo de ay ndaanaanu bërekat. Tey bu ñu doon ay élèves nga ni ay bon élève la ñu du ñu jël deux pièces la ñuy jël. Boo leen nattee ci bëre bu doon bag la d'office la ñuy am. War na may ci bépp lamb ba mu des lii, ndax mi ngi bëre mbër moo xamante ni 96 moo àndoon ak Yaxya Jóob Yékini def Grégo. Waaw, su jàppee day bëre, su jàppul du bëre. Waaw, kon tey warul maye dara.
Xeex bi kan la jëkk ci ñoom ñaar?
Xeex bi ñoom ñaar ñëpp arrangé wu leen, ndax ñaari punkal yi posé 125 kilos di dóorante ñi ngi ci erreur, mais xeexu pour ut buntu la. Waaye Sa Thiès du dóor mukk ta jàppul. Waaw, bu mu dóor Eumeu Sène mukk ta jàppul, ndax dafa jege suuf, ndax ñaari xeex yi bokkuñu. Eumeu Sène day dóor laaw, mais laaw jig na ko, ci suuf lay dóor. Sa Thiès ay crochet laaw lay dóor ci kaw, te kii dafa jege suuf, mën na la jël dëj la wala mu gitaar la. Dañ koy moytuloo loolu.
Waxtaan am na solo, yow faa ma ñëw ñu toog yaatal.
Waaw, man ak yow dañuy yaatal, ndax ñu bokk teen ñoo lax sandoo ay kook. Yàlla baax na, jaajëf nijaay.
Ma nga noonu xool kankurang cosaanu Casamance. Baye Sall bëgg naa la, siyaar la borom Medina. Li mooy kankurang, ndax duñ ko jege mu yuuxu wala ñeme wo. Aliou daa ragal kankurang. Xale yaa ngi koy wayal. Kaay kaay nii kaay. Kankurang nga noonu. Ñu ngi koy wayal. Dégg loolu. Moo noonu kankurang baa ngay ñëw de ak jaasi lor de. Aliou, li wóor na. Aliou, li wóor na. Aliou, li wóor na. La ilaha illallah. Li ay kankurang mbuur soose mbuur kankurang. Xoolal petaaw yi ca kanam nga yow, ma ngay door jaasi ya. La ilaha illallah. Wop pop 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 pop. Aliou, gis nga loolu? Ndeysaan Aliou, kaay, siyaar naa la.
Dala siyaar nijaay.
Daa mel ñi jiite convoi moto bi nga bokk.
Waaw, engin bi mi ngi fee ci ginnaaw. Waaw, waaye Eumeu Sène mag la.
Mag la.
Waaw.
Mag bu bàyyiwul ak gone yi dara.
Waaye mag la. Te dëgër na, xam nañ na jàmbaar la. Bilaa walaay, xam nañ ko de. Waaye lu mu dëgër dëgër jooy.
Lu mu dëgër dëgër.
Lu mu dëgër dëgër jooy.
Ah, am nga confiance ci sa bopp de wala ci sa
Walaay, xale bu ndaw lan yor soo pàccale même day génn ci bakkan gi. Bilaa walaay, xale bu ndaw la de.
Mais ki muy dajale ndaanaan la ci làmb.
Xam nañ ne dem na lépp.
Këpp na reeru kër gi ñaari yoon.
Bilaa walaay, xam nañ ko, kooku defal nañu lépp ñun tamit. Waaye dañoo am koo xam ne képp ku leb bool bi da ngay fay.
Li leen metti woon ci Eumeu Sène, tey Sa Thiès moo leen ko fas yéene faj.
Ah walaay, maa la ko wax fii nii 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 nii, yaa ngi xool.
Maa ngi xool.
Ah.
Maa ngi xool.
Yaa ngi gëstu.
Maa ngi gëstu.
Ah. Seentul xool.
Maa ngi gis kay.
Waaw, kon baax na.
Ayca ran.
Kanam da ngay gis. Bilaa walaay, barki Cheikh Modou. Li ci kanam di nga gis de. Xale bu ndaw lan yor. Waaye Eumeu Sène ñaari baat laa koy dégg. Nan ndengeñ boppam. Toog tànkam. Bilaa walaay, waaye lu mu dëgër dëgër jooy.
Lu mu dëgër dëgër jooy.
Waaw.
Ma nga noonu, xale yaa ngay xëccoo fir wi bi. Eumeu Sène rabam tubaab, xoolal lii. Da koy door, déedéet, jaru ko yow. Clémentine jar na lii. Waaw, jëlama lii Clémentine. Boy boy, lii lan la? La ilaha illallah. Ay waay, bii sarax kaay, xoolal ma lii, xoolal ma lii. Woo pop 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 pop. Li doy na waar Aliou. Lii xiif la wala lan?
Doy na waar. Mais gis nga waa ji num naa.
Lii xiif la wala? Woo pop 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 pop, ah.
Xiif.
Lan la?
Sa Thiès yi Eumeu Sène dañ koy duma daan ko.
Ah, jeex na ci kanam. Waa jàmbaar, yaa ngi saraxe de. Jox na ma kaay, yaa ngi saraxe de.
Waaw, ñu ngi saraxe, waaw.
Lamb ji daa mel sarax la laaj.
Waaw, lépp rek, lépp lamb la rek. Dañuy lamb rek. Dañuy lamb rek.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi saraxe di ñaan Yàlla ànd ak ñu rek may ñu ndam.
Mais nga génn, xale yi sëqatoo la.
Waaw, xam nga xale yi moom dañoo bëgg yi. Ñoom booy séddale yi, kenn ku ne day tëb, mais ñoom ñëpp buñ teyee kenn ku ne dina am. Li ñu am fii si fruit ay sarax, ñoom mënuñ ko jeexal.
Fruit yi bari na tey.
Li ñu tey làmb jëpp fruit la.
Mais attends, Eumeu Sène ay rabam mooy tubaab wala nu mu demee noonu ba fruit yi bari?
Non, Eumeu Sène mbër bu mag la.
Mbër bu mag li muy laaj day bari, moo tax lépp la ñuy def, bàyyiwuñ dara. Waaw, lamb la.
Côté mystique daal pare ngeen.
Pare nañ ci lépp.
Moo nga noonu. Wóop. Siyaar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Sa tiset bi rafet na de.
Merci beaucoup.
Ah. Mais seen tiset bi dafa rafet.
Waa, gis nga bis bee ko laaj.
Dafa mel ni pare ngeen de.
Démb tey soog a ñëw.
Lan la mën a xaar?
Kan Eumeu dina surprise daal, dina bëri daal.
Surprise?
Dina am.
Surprise bu amee, lan mooy surprise? Eumeu Sène daan Sa Thiès mooy surprise wala Eumeu Sène daan?
Tere loolu bu ko waxati. Eumeu Sène daanu na ba pare. Daanu na ba pare.
Te bëreegul, ñëwagul arène nationale.
Yàgg na, daanu na ba pare.
Mais wóolu ngeen wóolu Sa Thiès ci combat bi?
Xale la. Salif xale la, am na doole, mën na bëre, mën na xeex. Eumeu lu muy indi dañ ko fekk.
Mais ki muy dajal?
Du dara, soob maan la.
Daa dugg ci kër gi këpp reer bi ñaari yoon.
Bii pa du ko këpp na bi, da nga koy jox kopp fonde mu naan.
Ah.
Dinaa Mu naan, waaw.
kopp fonde ngeen di jox Eumeu Sène? Tey lan la mën a xaar ci côté supporter yi, mobilisation?
Waa Saas dina yëngal su suuf la ñuy yëngal kii rek yaa bëgg a xam.
Ngeen yëngal ci kaw. Mais tey ñaari bis ngeen am, Balla Gaye day signature, Sa Thiès day bëre.
Mais loolu mooy.
Géejawaay am nañ xew de.
Xew bu rëy la ñu am di Géejawaay mooy Sénégal.
Man damay ragal Balla Gaye dugg si perturbé leen, ngeen fàtte sax combat Sa Thiès.
Mais loolu moo ko liggéey. Loolu si la bokk. Bës boobu Yàlla moo ko may.
Ah. Ayca, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan Sadio.
Ma nga noonu. Nga ne?
Man la Sadio bu Sa Thiès.
Sadio bu Sa Thiès. Dawoo ci yota.
Daw ma ci Saara yaay coppe.
Ayca Sadio.
Daa fi.
Ayca, mi ngi noonu Aliou. Baax na. Ayca, ziar naa la.
Baye Fall, maa ngi delloo ziar baay. Taw Waaw, doomu Géejawaay laa moo tax.
GFC nga def de.
Di maay solo Géejawaay tamit.
Tey lan la mën a xaar?
Ah, ndam bu leer nañ rek. Bu sedd guy kay ci barke Seydina Muhammad.
Dina yomb.
Waaw, yow ñun ñu wóolu suñu mbër. Doomu Géejawaay bi du ragal barke Sëñ Bamba Sa Thiès am na.
En tout cas ki ngeen di dajeel tey këpp na reeru kër gi ñaari yoon.
Moo kooku.
Ma nag tey da koy ñetteel wala?
Du ñetti mooy yow. Doo dégg ñu naan la tey matul reer, mu reer bi matagul. Te du gis bool.
Du gis?
Bool moom moo du reer moom.
Moo du reer.
Wóor na Yàlla du reer, bu dogaloo du day xëy sax du ndékki. Nga naa ma xale bi rek.
Këpp reer ba këppaale ndékki.
Moo xale bi am na doole, soxor na. Barki Serigne Touba.
Mais Eumeu Sène moom ma gis contre Tapha Tine, bu ñëwee contre Sa Thiès mbaa dina leen ci.
Fan la mujjee? Tapha Tine ko ëpp doole, moo ko daan. Sa Thiès moo ko ëpp doole, bu ñëw bu dogaloo fekk Sa Thiès lay xam bu dee na laaj nees te est-ce que kenn dox si kawam. Boo doxee si kawam mu
jax. Mais gars yi seen mbër mi day maye de. Eumeu Sène du ko nuy may.
Day maye, baax na. Léegi maye bi dina leer.
Rendez-vous ci kanam.
Barki Sëñ Touba esaat kay yoole rek ak Sëñ Bamba.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu Aliou. Xale yi seen tiset la ñu def. Ma nga noonu doom may tiset bi yow. Mi ngi daw, ñi dañoo ragal de. Ki ñemewul Eumeu Sène de. Yow lay tapet, siyaar naa la yow.
Man saa rek laa bëgg. Saa rek laay topp. Man ma xam Casamance fa laa juddoo, fa laa yaroo. Nekk moom fu nga dëkk rek foog nga war a àndal. Rag ba lagee te tey soosee ñoom dañoo war a taw Sa Thiès bu baax a baax. Dëgg neexul sama gaay yi. Sa Thiès bokkuma ak moom dara. Ma xam lakkat la, soose la. Fu may juddoo Casamance elek foofu lay soraare. Sama wax bi nii la.
Nga bëgg saa?
Man Sa Thiès lu tax ma ba parce que yaayam lakkat la. Parce que yaayam lakkat la, soose la. Man tey ma xam ma doon ma xam man soose laa doon. Kon man duma dem mbokk mbokk boo xamante bokkuma ak yow benn lakk. Waaw, loolu moo tax may wax wax ni waaye Sa Thiès bokkuma ak moom dara. Moom doom lakkat la. Waaye tey ku bàyyi sa mbokk ngay topp mbokk jàmbur. Waaw, te doo dañoo bëgg moom mu am dab ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rakk baa lagee doo te Sa Thiès dama bëgg bu daanee tey fii golf bi soosee ñëpp dañuy tax di ko jàppale dimbale ko. Waaw, sama wax bi fii la.
Kontaan nga de ba nga gisee kankurang.
Waaw ka parce que sama cosaan la. Déjà sama cosaan la. Waaw, man soose laa. Non, daw ma dara de, man soose laa. Man bañu ma soose, direct soose mooy daw sama yaram. Waaw, moo tax ma wax lii. Waaw, dëgg neexu noonu la rek.
Ma nga noonu.
Ndeysaan, xale yaa ngay woy, xale yaa ngay woy ndeysaan. Ñu ngi naan eh Sa Thiès, oh Sa Thiès ndeysaan. Mbokk yi, nee naa la lamb sport national la mbokk yi ndeysaan. Ndeysaan mbokk yi, xoolal ma lii, xoolal ma lii, oh ndeysaan, xoolal ma lii mbokk yi. Nee naa lamb lépp tettal la. Sa Thiès, Ndeysaan, oh, lamba neex.
Waaye tamit daa metti. Waaw, lamb dafa neex waaye tamit daa metti. Xoolal ma lii ci buntu kër Sa Thiès di préparer combat am contre Eumeu Sène. Tey jii mu nekk bés ba nga xamante ni bés bu jéggi dayoo lay doon ci moom, di bés boo xamante ni da koy yenu parce que magam lay jëlee revanche ci deux défaites yi nga xamante ni magam am na ko ci diggante mag Eumeu Sène. Kon tey Sa Thiès, il n'a pas le droit à l'erreur. Tey Sa Thiès dafa war a ñëw bëreel waa Géejawaay te dañ koo yónni yàqamti ko. Kon Sa Thiès tey li ko war ci combat bi tey mooy bëre, def tekk ak tey, xam ne ki muy bëreel tey champion d'Afrique la woon et tamit dégg na roi des arènes. Waaw, tey bu ñu déggee lamb grâce à Eumeu Sène, bokk na ci ñi nga xamante ay monument lañ tey ci lamb ji. Waa Géejawaay ñu ko yàkkam. Ndeysaan, Sa Thiès, xoolal magam mi liiru. Ndeysaan, liiru tëddul, nelawul, lekkul, naanul. Nee na ma sama doom yi rek a ma ñor.